Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu te di leen baal àq, di leen baal àq. Man maa ngi tudd Cheikh Gningue, président garage Mont-Rolland Thiès. Waaw, garage bi anam yi mu jógee fee ñëw fii mooy li xew ci réew mi, mooy feebar bi. Bi mu fi ñëwee, yenn garage yëpp taxaw, lañu ne taxaw leen, nu taxaw. Bi ñu taxawee it, nu xamal ne fee ngeen neen moom mënatu leen faa ne parce que xat na. Ci la Yàlla dogale nu ñëw dem ci maire, waxtaan ak ñi ñu war a waxtaanal, ba Yàlla dogal nu indi ñu fii.
Ci biir loolu ngeen ñëw fii.
Ci lañ ñëw fii.
Fii gis nañu ni xaw na sori ak dëkk bi par rapport ak bële bu njëkk ba. Ak client yi, naka ngeen dundee loolu?
Waaw, fii ba ñu nu fee toog, mais toogin yi loolu ci waaye jàppale nu jël, ndax fii gis ngeen ñax mi ni mu mel, gis ngeen ne fii da doon taa, fii amul woon ker, mbaar mi fi ne noo góorgóorlu ba def ko fi. Soxla nañu duus fii, sunu man-man ak sunu doole àggagul foofu. Kon bu nu sañoon tey nit ñi jàpp ci ba ñu mën fee suturloo, def fi duus comme ni ñu fi defee mbaar mi, ba nga xam ne nii bu naajee nit ñi mën a toog ci kër gi, bu julli jotee ñu mën a dugg ci biir julli, ko keneen ku soxla sa bopp it mën a dem ci wanag wi suturloo. Loolu bokk na ci li nga xam ne tey suñ ko fi aman, ah, gën a sant Yàlla, ndax fu waay ne rek xaar fa Yàlla. Waaw.
Place ndox la.
Fi la ñu ne place bu dansé la, place bu dansé la. Ñax maa ngi nii, ñëpp a ngi ciy teg seen bët. Fi ñu ne nii mbalit yaa ngi fi ak feebar bi am fii daana taa. Wax dëgg Yàlla, bi ndox mi baree dem nañ ci maire ba mu may nu fi ñaari camion sëkkal nu ko, mais des na. Kon loolu kay amuñu làmp, amuñu duus, amuñu ndox. Loolu kay ku ko def nit xam nga ne soo wëlbati ko nag teg ci jàppale ko it mu jël, ndax ñun lott nañ ci mën a indil suñu bopp ndox fii, mën lott nañ ci mën a indil suñu bopp courant. Kon nag lu ci waay mën a jàppalee, ah, nu jël. Di ñëw pour dundee suñu ñaq.
En tant que président garage bi, nga baal ma, tooguma la, yan matukaay nga jël par rapport ak say ñi nga xam ne ñoom nga am fii ci taxawal li nga xam ni moom mooy tàmbali liggéeyu garage bi?
Waaw, matuwaay bi nun fu nu nekk dañ koy jël. Fii matuwaay bi mooy oto bu fi yeb di nga fi bàyyi 10 dërëm. 10 dërëm yooyu moom la ñu dajale ba def ci mbaar mii, moom la ñu dajale ba jënd fi suuf fii, am yéene def fi duus. Moom la ñuy dajale ba tey chauffeur boo xam ne feebar nga, ñu seet lu ñu la ci mën a dimbalee. Moom la ñuy dajale ba chauffeur bu gën àdduna tey ñu dem jéem laa dëj. Kon tey jii yow fi station la, chrétien bi bokk na ci, musulman bi bokk na ci, foofu bokkee ak wàll woom féete, boo la fi Yàlla boo fi jógee dañ la fa yóbbu. Bu dee ne Popenguine nga bëgg a dem, dañ la yóbbu Popenguine. Bu dee Mont-Rolland, bu dee Touba, bu dee Tivaouane, foo bëgg a dem, station bi moom dina taxawu la, taxawu la ba yóbbu la fam la war a yóbbu, dénk jox la say bokk, ak it jàppale la, jàppale moo xam ne di nga xam ne nii say bokk nañ xam ne ay nit nga nekkalan. Bu fekkee na boo amul gare Mont-Rolland, dañ ko war def gare international, parce que Mont-Rolland turam, turu Popenguine, turu Mont-Rolland moo siiw ci àdduna. Kon tey am na ñoo xam ne dañ wàcc sax nekk étranger dem visite ji Mont-Rolland. Kon tey Mont-Rolland dafa war na bokk ci garage yi nga xam ne garage yi ñu war na gën a fonk la, Mont-Rolland da cee war na bokk. Mais tey garage Mont-Rolland bi soo doxoon ba guddi nga ñëw fi, doo fi ñemee fanaan, parce que amul lampe, amul dara, ñax maa ngi bari na fi, dara newu fi. Fii ñu nekk ni dans la, mais amuñu pexe. Comme ku amul pexe nag, ku amul la la gënal am la fa sës. Mais nun bu ñu sañoon tey autorité Thiès yëpp woon nañ leen ci garage bi, lu ci waay mën a taxawee, lu ci waay mën a jàpp ba garage bi gën a évoluer, garage bi gën a dox, ba ñu xam ne ay doomu adama ñoo fi ne, nun woon nañ leen ci, tàllal nañ leen loxo. Waaw, lu commencé ci nag Macky Sall ba ci Idrissa Seck, ku mu mën a doon te nga bokk Thiès, di dundal Thiès, di dundal askan wi, te askan wi soxal la, war ngaa gestu garage Mont-Rolland, parce que ñu ngi ci ay jafe-jafe, ñu ngi ci ay tumurànke. Xam nga paas Mont-Rolland, dañuy wax ne paas bi dafa yokk, mais paas Mont-Rolland yokkul. Paas oto bi ñeenti nit lay yeb. Litre gasoil nga jëndee ko 600 nangam, 4 litres gasoil yo boo ko defee aller litre Mont-Rolland doo yóbbu, yebu Mont-Rolland yëpp matul 2500. Kon muy paas Mont-Rolland yokkuwul. Tey ji boo xoolee ñu original Mont-Rolland amul fi tey kenn koo xam ne yor bokk nga ci oto yi yaa ko moom nga di ko fi dawal, amul.
Kon waa Morolan dañoo war a fexe ba téye garage bi ak seen fukki loxo ba bu ñu bëggee jóg dem dem. Tey boo bëgg a dem Ndar nga dem garage, soo wàccee Tivaouane sax paas Tivaouane ngay fay, soo wàccee Louga paas Ndar ngay fay, foo mën a wàcc rek. Mais tey Morolan dañoo gis ne ci yoon wi la ne, ci digg bi la ne, ñu dagg ko di ko fay ko 700 francs. Mais quatre personnes 700 francs ñaata la? 2800 la. 2800, 1800 yi mooy gasoil bi, kon 1000 francs moo des. Waaw, bu dee 1800 ngay sol gasoil, boo ko solee 1000 francs la, nga bàyyi fii 100 francs, juuti bi ñëw nga fay 250, kon looy am? Waaye boo xoolee nun suñuy frais, yeb bu njëkk bi nga yeb ni doo am, doo indi benn dërëm, amuloo benn dërëm. Soo yebaatee ñëw Morolan jafe na bu fa événement amul nga def yeb dem yeb ñëw.
Loolu jafe-jafe.
Waaw, jafe naa ci ndax Morolan aw turam moo àgg fu moo rëy, mais population Morolan rëyul.
Doxewuñ.
Waaw, doxul sax, doxul, parce que boo xoolee nii, boo doon xool tey 10 oto yoo xam ne nii tey ñooy départ Morolan, bu dul événement du xew-xew bu fa am du am. C'est que oto yi ñu ngi jëm Noto, dañ ci boole wàlle Morolan, parce que Morolan ville la, am na maire, am na lépp. Mais nag na Morolan war a ubbi ko, aw turam moo ko yóbbu, mais Morolan liggéey ba demewul noonu. Waaw, demewul noonu.
Ci kàddu mujj góor gi.
Waaw, may sant ñëpp, di sant sama mbokki chauffeur yi. Biñ ma nee jógal, dama leen na jóg leen, ñu jóg, xëccewuñoo ak man. Bu leen neexaat bu ma leen na jóg leen, ñu génne neneen wala ñu wane neneen, mais bi ma leen nee jóg leen, dañoo jóg ànd ak man. Kon dama leen di sant, di leen gërëm, te wax ne gone moom bu ngeen àndee te mi ngi lay diglu, boo ko nee jógal mu jóg, boo ko nee bàyyil mu bàyyi. Léegi la des yaay maslaa rek, ndax ñëpp matuñu. Waaye nag boo amee, bu dee 100 la, boo amee 50 nangam sax, santal santal, ndax bi ma nee jóg leen, bu leen neexal ñu indi ma jafe-jafe. Bon, man dong mënuma dara, kon lu ma ci man tey ba di ko def, ginnaaw Yàlla ñoo ma jàppale. Kon maa ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen a gën a encouragé, te xam ne fii buñ fi nee it, buñ fi yàggee lépp fekk nu fi, incha allahu rabbi, ndax fu waaye xaar Yàlla rek, Yàlla fekk la fa. Kon nun daal leen gëm te di ko wax mooy nun daal ku nu mën a jàppale ba nu taxawal sunu gar bi fii te nu banu fi, ndax it dem leen fee, ñu dem fee, nga dem dafa saw ñaq 2 weer, 3 weer wala 3 at, ñu ñëw yàqal la, indil la mbaar mee ñu yàqal ne sunu alal lañ ko defe woon, noo fa defoon sunu 800 et quelques mille. Karo yi ngay gis nii ca mbaar ma la bokkan, mais dañoo ñëw yàqal nu ko te joxuñu nu benn dërëm. Lii tey jii su ma la wax da génne woon début bi, defal la ko seng yi ak mbaar mi, ba la ne nangam la, nga xam ne du xaalis la, suuf say ci la bokk, xeer yi ci la bokk, te lépp noo ko defal sunu bopp. Kon nag noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen sant di yéen it nag, ndax nit ki fa mu ne, ki ko yëg rek moo fay dem di ko nemmiku. Te it li nga nu defal yéen it mënuluñ ko suñu bopp. Tey yaa ngi nuy jébaaneel, yéen a ngi nuy wane. Kon loolu it dañ leen ci sant, di leen ci félicité, di wax ne daal lépp loo xam ne wax nañ ko te mu tegu ci yar ak teggin, nun sant nañ leen ci, gërëm nañ leen ci. Képp koo xam ne mën ngaa wax it, looy wax na nekku ci yar ak teggin ak sutura. Man loolu laa santaane.
Jërëjëf.
Ngeen baal nu wax. Ok.
Oui, salaamaaleykum. D'abord maa ngi nuyu ñëpp, nuyu Sénégal gépp, ku may dégg, ku ma déggul. Atou Mbaye la tudd. Atou Mbaye.
Atou, chauffeur nga fii ci garage Morolan.
Waaw, chauffeur laa fii ci garage Morolan.
Atou, mën nañu xam par rapport ak garage Morolan, comme toxu ngeen fii, naka ngeen dundee coono fii?
Waaw.
Fii day taa, amul yenn kii.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom toxu nan ñu génne ñu, andi ñu fii ci pont bi, mais fan nekkoon moom moo ñu gënal fii, wax dëgg Yàlla, ndax fa leen ëppoon jàmm, fa la suñu liggéey gënoon a xama doxee. Instant bi waxuma chauffeur sax, mais client yi sax dañoo sonn. Client yi ñoo ñu gën a sonn, ndax ku ci yor bagage pour nga am lu la indi fii rek day métti, di nga fay transport bu métti xama pour nga si fii. Fële daal wax dëgg Yàlla moo ñu gënoon a arrangé, moo gënoon ci ñun, moo ëppoon sécurité ci ñun tamit, wax dëgg Yàlla. Fii dafa ginnaaw trop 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 sax, ginnaaw lool sax.
Fexe amul, ñëw ngeen fii. Naka ngeen fas yéene dundee?
Waaw, sant Yàlla rek ak muñ, xam ni ko amul doole moom, xam nga muñ rek mooy des say mbir, muñ, sant Yàlla ak ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xamante ne mooy boor bi, mu jàppale ñu ba xéwal mën noo fekk fii daal. Ñu sant bu wér.
Atou chauffeur la.
Atou chauffeur la, waaw.
Atou yàgg na chauffeur.
Waaw.
Nan ngeen di dundee ak clients yi ci biir Covid 19 bi?
Clients yi naxante ak ñoom rek ak jéem a respecté mesures barrières yi.
Comme nan?
Ñuy takk masque yi, xam nga lépp lu yoon wax daal ñu di ko jéem a, même buñ matal mënta matale lépp tamit, liñ ci ëpp pour ñu jéem koo matale. Waaw, du yomb nag, mais dañuy jéem rek. Waaw, sant Yàlla rek, teg lépp ci Yàlla te xam ne xam nga liggéey moom moo demee noonu, dina am fu mu mitee, am fu mu neexee, waaye lu ci ñëw rek Ñu sant, xam ne loolu la Yàlla dogal daal. Sant rek.
Sa kàddu yu mujj.
Waaw, di ñaanal ñëpp, di ñaan xam nga lu nu mënoon delloo ci biir dëkk bi nag moo ñu gënal, wax dëgg Yàlla. Lu nu mënoon a delloo ci biir dëkk bi daal moo ñu gënal, waaw.
Jërëjëf Atou.
Tawfeex, yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ndiaga Mbengue. Ndiaga Mbengue la.
Waaw, Ndiaga Mbengue.
Waaw, chauffeur. Waaw, maay chauffeur fii, waaw. Waaw, am nañ ay jafe-jafe moom, parce que jafe-jafe bi mooy nañ ko daa amee fee ne ameetuñ ko nii daal, nañ ko daa amee fee ameetuñ ko nii, location yi daa am fee ameetuñ ko. En même temps tamit day am ay quelques oto yoo xam ne dañuy dugg fii nii, bu ñu fekkee ay clients dañ koy yeb dem, te loolu noonu dañ doon ñëw clients yi gën a jige, ñu mën a ñëw dugg si garage bi te duñu am benn coono. Mais clients yi léegi dañuy sonn tamit. D'abord ñun sonn nañ, mais ñoo tamit sonn nañ. Waaw, parce que fii ñun fii ñax na, amuñu courant, amuñu ndox, amuñu ay robinet, amu fi dara, amu fi daal. Instant bi fi ñu toll nii ñax maa ngi nii wër nu.
Ndiaga, mën nañu xam yéen clients yi, déplacement bi ak clients yi ñëw fii, nan ngeen di def ba yëpp clients yi, nan ngeen di def ba yëpp?
Waaw, dañuy def ay Dañuy def ay pexe sax, dañuy mujj obligé di yóbbu clients yi.
Ñun diggante bi sori.
Bu ñu demee ku foofu nekk, ñu jël clients yi yeb leen, indi leen fii, wàccewaat leen, beneen oto bi war a yeb yeb. Xam nga loolu dafa metti. Client tey suñu sañoon tey benn oto bi mu dugg rek moo koy yóbbu, mais dañuy ñëw wàccante client yi, yéeg fii, wàcc fii, client yi jaxasoo, yéegaat beneen oto. Xam nga, en même temps yenn saa ñu dajandoo fi tamit, xam nga rek yéeg bi mu nekk problème, bagage yi mën na réer, affaire yooyu noonu. Moo tax nekk fii nii daal xaw na difficile daal, xaw na metti moom. Waaw, instant bi moom chauffeur si moom vraiment ñi ngi góorgóorlu, client yi tamit sonn na, jàmbaar lañ daal. Waaw, mais nag ku ñu mu jàppale daal ñu jël fii nii nii, xam nga ñax mi ñu wàññi ko, ndox mi ñëw, courant bi, affaire yooyu noonu daal, suñ ñu mënee dimbali ñu dimbali ñu si. Comme que fi ñu indi fi nii sañ ñu bañ, te dañuy dégg buur moo ñu fi indi te mu sañ ñu koo bañ, te xam nga buur kenn mënut a xëccoo ak moom. Kon moo tax rek ñu mu obligé wu ñëw fi toog fi rek jàpp xaar fi Yàlla quoi. Mais suñ sañoon ci biir bi moo ñu gënal, parce que dañu am ay location yu dem ci biir dëkk bi, am location yi Dakar, fii amatuñ benn location, parce que client bi looyee léegi doog si fii day dem sem jël oto yi nga xam moo gën a jege la temps ngay ñëw ba fii di lu location. Léegi amatuñ loolu lépp, dañ ko perte. Suñ sañoon nag non maire jàppale ñu ci problème mu maraudage bi tamit ak oto yi nga xam day ñëw di këf client yi di dem, suñ client yi tasaatoo, yooyu yëpp dañ koy dund di souffrir fii lu métti daal. Dañ fay dund lu méttee métti daal. Instant bi daal ñu ngi fi dund lu métti. Suñ sañoon nag ñu jàppale maire da ciy taxaw, parce que dañoo wax jóg leen nag ñu jóg ci discipline, ñëw fii nii toog xaar lim ñu wax ñu def ko. Kon suñ sañoon moom mu jóg ci jàppale ñu, comme tey newuñu fi di grève, newuñu fi di kaas, newuñu fi def leneen ak leneen daal. Waaw, loolu moom jël nañ ci ay mesures yu baax a baax baax, incha Allah. Parce que tey ñun su fekkente si client bi day ñëw, bala moo ñëw dañ koy laaj sa masque, mu ni masque am mi ngi nii, ñun ko takkal bala nga dugg. Parce que en même temps bu ñëwee ci police bi, ñun bu ñu contrôlé ñun lay jàpp, ñun lay bindal ñu dem fay rosi 12 000. Te xam nga tey ku fay 12 000, suba boo yebaatee beneen client mu nar laa yóbbuwaat 12 000, client boo xam da lay fay 600 wala 700 wala 800, loolu boo nar a fay 12 000 boo léegee di nga doo ko def daal.
Kon daal masque yi daal.
Non, masque yi moom farata la, c'est obligatoire, dañ koy def. Waaw, masque bi moom farataal nañ ko moom, macha Allah. Waaw, amoon nañ fi ay gel, ay affaires yooyu yëpp dañ ko doon utiliser, chef de garage bi da ko fi indi woon. Waaye nag suñu sañoon nag moom maire dañuy gën a jàppale fii nii quoi. Maire daal la ñuy sant mu jàppale ñu fi bu baax.
Maa ngi sant Yàlla, sant sama ñaari waajur. Ah, fi ngeen ñëw seet si na vraiment am na solo, ndax yenn saa yi nit ki liggéey ne ci bërëb liggéey, nga ñëw nemmee ko, xam la muy dund ak ki am na muy doxee, am na solo lool. Waaye vraiment ne ah man boog nekkin bi ma nekkin fii de am naa jàmm, ndax ginnaaw Yàlla oto bi ma yor sama oto la. Saa yi ma xëyee maa ngi gis sama bopp, même bu doon te 2000 francs wala 3000 maa ngi gis sama bopp. Sama côté nag man amu fi benn jafe-jafe, amu fi benn coono. Waaw, maa ngi sant daal. Non, fii moom amuñu fi, man amu fi benn jafe-jafe boog, ndax saa yu ma xëyee sama oto quatre places la, quatre laa ko yebit surnombre ma. Client bu ne 1000 francs lay fay. Ci biir 1000 francs yi su ma ñëwee dinaa def aller retour kese lay doon. Oto bi su fanaanee noto day xëy yab ñëwaat fii yendu fi ba ngoon mu xëy yabaat dellu, muy 8000 francs. Ci biir 8000 francs yi 3000 francs yi carburant la, 5000 francs daal mën naa ne moom ngay des ca xaalis ba soo demee yóbbu ko sa kër.
Mais kon loolu dina xaw a métti ci yéen.
Ah, métti na lool, mais sant Yàlla rek. Waaw, sant rek.
Looy ñaax sa mbokk chauffeur yi?
Ah, ñu gën a góorgóor rek, te tamit li ci ëpp solo mooy ah ginnaaw Yàlla, comme client yi ñoo tax a jóg, client yi na leen respecté, jox leen seen cër. Ndax chauffeur bu fi kontaan wala ngay am mbégte, ginnaaw Yàlla, client yi la. Boo leen gisul woon Ah, mën naa bañ a moom, mën naa métti sa côté lool. Te comme ñi ngi fi, nañ leen di yërëm. Am na bagage yoo xam ni bu ko client bi yoree ñëw, war nga ko cee mën a dimbali, jërul mu di ko fay, ndax métti na daal. Parce que ki bëgg a xëy fay 1000 francs ñëw fii, wàcc Thiès jël taxi fay ko 100, muy 300, buy dellu toll muy 3000 francs ci jamono bii. Non, kon ñun chauffeur si nañ jàppale client yi, yërëm leen. Am na solo daal. Man daal loolu laay ñaax sama mbokk chauffeur yi.
Jërëjëf Mbaye.
Waaw.
Am na solo.